Ay ca doore ko rapport ba ANSD def si taxawlum entreprise yi fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne kon dafa wàññeeku de. Ah kay, dafa wàññeeku nag. La création d'entreprise en baisse de 30,7 %. Ma ne ko xiif àndula créer entreprise de, déedéet. Yéene kaay groupe des médias ne lii mooy firndeel ne kon sunu koom dafa dellu gannaaw. Adama Sow yegg ci kaw Tribune yéene kaay ne ndax jaratina créer entreprise si miim réew? Ndax jaratina créer, laa la wax, ay entreprise si miim réew? Ndax ñi fi nekk kat ñu ngi ci ay jafe-jafe, ñu ngay tëj benn par benn, laa la wax. Soo ko weddee, xoolal groupe de presse yi. La presse sénégalaise au bord du gouffre. Jot na nag nguur gi kon xoolaat doxalinam si digganteem ak groupe de presse yi, ndax yu sa bari tëj nañu, ñii ña ngay wàññi seen personnel di daxaate, ña sa des fayetuñu seeni salaire, ñu ngay sukuraat. Adama Sow ne ci miim réew dafa mel ni kon rek taskatu xibaar yi wala groupe de presse yi dañoo rayal nguur gi seenub taaw, waaye war nañu delloo si waat seenub xel nag te xam ne presse yi am réew, dama ne du luxe de, déedéet, du luxe. Dafa bokk ci li ñuy xamee ne kon réew mi am na démocratie. Te lii dëgg nag mooy nguur gi taxawal benn cadre clair et équitable ngir jàppale presse bi, laa la wax, ci ay subvention. Vox Populi ne kon du ñàkk Ousmane Sonko bàyyi ci xel, laa la wax, ci plan de redressement bii nga xam ne moom la tegati ci table ji. Yéene kaay bi ne moom PM Ilimaani jëwriñ yi mi ngi ci marketing bu metti. Waaw, marketing bu metti ak secteur privé bi. Démb la doon dalal patronat privé bi, doon sa dalal seen xel. Waaye Adama Lam, porte parole patronat bi, nee na ko: yow Sonko, xaaruñu dara si yéen, laa la wax, nay leer. Wax naa la ko privé fu kenn nekkul, waaye waxaat naa la ko tey jii. Faaw ngeen xam ne nag ñun patronat bi lu ñu man mooy gunge leen rek si seen plan bi ngir ngeen teggil askanuk Sénégal coono bi ñuy dund, ndax tar na nag. L'Enquête yéene kaay ne jot na nag, jot na nag. Askan wi sonn nañu, lottu nañu, xiif nañu, mar nañu. Soo ko weddee, doxantul ba sa Matam ak Kanel. Milliards yi ñuy dégg ci miim réew terewul ñaari gox yooyee tey jii la ñu gën a nekk ci insécurité alimentaire chronique, laa la wax. Tribune yéene kaay ne lii bu dakkul, Pastef bi yeboo ñu waajal te xam ne mus dem. Waaw, mus dem rek, ndax réew mi moom comme yaramuk màggat, foo ca laal day metti. Cin luy baax la benn xuseddul te coowal cin li si taal bi du si cin li, du si taal bi sàkkate cin li la. Entreprise yaa ngi tëj, ñii ñu dàqaleen, xale yi seen yaakaar tas, ñu ngay jël gaal gi, chantier amatul, xarmat zéro. Boroom kër yu bari di ay gor mën ñoo tàllal loxo, seen kër tas na. Ñu ne deete waay ñu boole ci arrogance, wax ju naxadi ak xuloo bu dul jeex, tëjum kaso yi nag. Tribune yéene kaay ne Pastef compromet ses chances aux prochaines élections. L'évidence yéene kaay ni en tout cas de dossier yi bari na lool nag. Bi si mujj moo di coowal ArcelorMittal gi. Am na ci ay jëwriñ di ay ministres yoo xam ne ni nelawatuñu de, déedéet, ndax dossier aba diis. Le Quotidien yéene kaay ne enquête sans métal. Aly Ngouille Ndiaye déglu nañu ko démb. Waaw, déglu nañu ko en tant que témoin ba noppi bàyyi ko mu dellu këram. Source ne maire bu Linguère démb 10 heures mu ngi ko fekk ci bureau doyen des juges. Jot nañu ko laaj ci protocole 140 millions de dollars bi dox ci diggante état bu Sénégal ak waa ArcelorMittal, ndax koppar ba kat viré nañu ko 2 fan gannaaw signature ba. L'Observateur ni kon signature ba, ma fàttali leen, le 30 mai la woon 2014. Moom Aly Ngouille Ndiaye xaatim, Amadou Ba nekkoon ministre de l'Économie approuvé. Koppar ba double transaction lañ sa def, jaar na Londres, teeri jee Paris. L'Observateur ne dama ne mbir yi bu doon film, titre ba mooy Les clauses cachées du deal. Nii la demee. Les Échos ne kon tey ma wax la nag coowal Lat Diop gi nan la demee. Waaw, waajaa nga sa.